Mais pneumatique bi, wax dëgg neex Yàlla, lim ci wax, man d'accord naa ci te ànd naa ci ak moom ci loolu, parce que tey accident yu baree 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 bare, problème mu pneumatique lay doon. Dem jënd pneu fee, ñëw ne pneu bu bees la, te xamoo pneu bi durée bi, xamoo ndax pneu bi usé na wala usé wut. Nga ñëw monter pneu bu bees, jóg di dox 100 à l'heure, chargé bagage bu dem ci kaw, pneu bi ne tël, mbaal bi lëng la, oto ba dem, doo ca mën dara. Lu bëri moo koy provoqué fii. Souvent accident boo gis rek, pneu bu toj la ànd ak mbaal bu diis. Maanaam oto yi li ñu leen di teg jaaduwut. Bëri nag ay modification de telle sorte que pneu bu tojee rek mënoo ci dara, dem rek lay def, parce que pneu bi toj na, oto bi demee benn boor, mbaal bi boole la lëng. Oto bu war a teg supposons une tonne ci kaw, nga teg 5 tonnes ci kaw wala 4 tonnes de plus, pneu boobu tojee da lay lëng. Loolu ndimbalu Yàlla rek, mais pour nga taxaw dana jafe. Kon problème mu pneumatique bi ak chargement yu débordant yu am solo yi mooy andi loolu, parce que chargement yi day ëpp des fois de trop.